Li yëglekaay yi xëyee tey jile, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mbaa jàmm nga am? Lu waral tardé bi?
Jàmm ak salaam ak sant Yàlla. Kilifa nan lay tardé nga ne ko lu waral tardé bi? Xam nga loolu mooy sa ñàkk yar gi ni wax. Waaw.
Président de moo waxoon damay jottali donc.
Non, Président, waaw.
en président. Yaa waxoon lan moo waral retard bi? Damay jottali rek bi.
Président loolu du ko wax. Non, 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 ñun moom.
C'est pas sérieux. Biddanti moom, ce n'est pas sérieux. Dëgg Yàlla, yow Alaaji mosoo biddanti, dëgg Yàlla. Sëñ Cheikh musta biddanti, Pape Fara musta biddanti, man mii Mbay musuma biddanti.
Ah, soo biddanti woon mu ñaaw biddanti.
Ñi ngi sant Yàlla suñu borom.
Biddanti, sama waa ji daa biddanti.
Ñi ngi Non, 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 loolu du biddanti Malick, parce que jug nañ heure ba war a non, jug nañ heure ba waroon a jógee, dafa amoon leneen ni gàllankoor loo xam ne mënut a ñàkk, waaw.
Day am nag, day sonn.
Yeewul naaj.
Waaw, sant nañ suñu borom ci loolu moom. Waaw.
Bienvenue.
Bu nu waree jug dinañ jóg.
Ah, baax na.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu commencé ko ci L'Observateur.
Ayca, ñu dem L'Observateur bu dee noppi na. Abdoulaye, ayca.
Samuel Sarr moo nekkoon ci yéenekaay bi. Affaire West African Energy la daal di wax. Mu mel ni Samuel Sarr face à son sort, xëy na dina jàkkaarloog àttekat yi. Am na benn rapport boo xamante ni expert comptable Alioune Touré ci wàllu gestion googee kuréel jox nañ ko juge d'instruction ñaareelu cabinet altine bi passé. Am na ay observation yoo xamante daal avocat yi Moustapha Ndiaye mi ko yóbbu ci yoon ak ñëm àndal, kon ñoom it ñu ngi ci wax ba ci cabinet Mozart bi ne moo defoon benn rapport jëm ci li tax ñu tëj ancien ministre bi nekk associé kon ci wàllu African Energy. Am na tamit ay différence yoo xamante ni pré rapport ak rapport définitif ba daal loo xamante ni mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ñu ñëw ba léegi rek ci wàllu kuréel gu bees gi fi am muy pool judiciaire bi, ndax wàllu titre foncier 1451 R muy 94 milliards ya, dafa mel ni dinañ commencé audition yi. Division des investigations criminelles suba ci aljuma ji dinañ déglu mandataire famille Mbeng bi nga xamante ni kon ñu ngi leen di tudd ci lu ni mel ak Ousmane Sonko ak Mamour Diallo. Kon ñoo yëkkati woon coow li ci ay jamono. Jamono jooju Tabaski Ngom moom mi nga xamante ni parquet financier bi daal li mu bëgg mooy jonction ñetti procédures yëpp ñu daal di leen di boole, ndax bari na torop. Juge d'instruction dinañ ko daal di désigner. Mor Gueye mi Setal Sénégal ñu ko ci tudd ak Momad Ba, ñoom ñëpp kon ñu ngi ci. Farba Ngom ak ñetti société yoo xamante ni daal mbiram enquête fiscale am na ci. Immunité parlementaire député maire bu Agnam, ëllëg ci aljuma ji député yi dinañ ko daal di lever. Ñu daal ñëw ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru ak mbiram escroc ak xaalis ci njaboot yi ni mel, maire Sangalkam ak 5 millions yoo xamante ni kon da koo jox ay magistrat. Loolu tamit ñi ngi koy tudd ci biir yéenekaay bi di L'Observateur.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Chérif, muy Enquête.
Waaw, ñaari kilifa yaa ci nekk, muy président de la République, son premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngay déyante. Mu mel ni kon front social bi fi mu toll fii ci Sénégal ak Diomaye Sonko sous pression ak menace ci wàllu emploi, secteur public yeeg défenseur des droits des travailleurs, ñoom ñëpp mobilisé wu nañ mu jëm ci courant bi, ndox mi, dund gi, fiscalité, salaire yi. Dafa mel ni centrale syndicale daal ñi ngi déroulé BTP bi nga fi wax sànq, presse bi, ah, muy entreprise parapublique yi daal, yooyu secteur yëpp ñoo secoué, ndax li ko waral mooy morosité, ndóol gi nga xamante ni kon yoot na Sénégal ci jamono jooju. Ñaari avocat yaa ngi noonu muy Oumar Youm ak Amadou Sall, ñuy layool kii di Farba Ngom. Ñoom daal yëg nañ ci créneau bi, kon monté au créneau su ko defee di ko aar. Trésor tamit président yëngal na ko démb, ndax am nañ ay kilifa yu bees. Projet de loi souveraineté économique léegi tey kon gis nga ko ay rencontre am ci. Ñu wax tamit ci ñun muy journaliste yi, gis nga ko patronat bi soxna naata ñi ngi dénoncé situation alarmante boo xamante ni secteur bi mi ngi koy dund fii ci Sénégal.
Dinañ ci waxaat ci kanam ci ak ci commenté bi. Ñu xool Le Quotidien.
Waaw, mu jëm rek ci exploitation rapport CENTIF par pool judiciaire financier ba. Mu mel ni kon Farba mu ngi noonu rek ñëw na ci sant da ko xaw a joyanti nag, sera dégommé kon demain incha Allah ci aljuma ji. Plénière bi convoqué nañ ko. Avocat takkuwal yi ñoom it jug nañ ngir gettaru ci xeex bi. CENTIF envoyé na lu toll kon ci 43 ci ay dossiers yoo xamante ni pool judiciaire financier bi lañ ko daal di yóbbu, muy PFJ bi. Ca jamono jooju CDEPS muy kuréelu patron presse yi ñi ngi interpellé président de la République ci situation bu métti bi nga xamante ni kon médias yi ñu ngi koy dund. Et puis ñëw ci changement à la tête ca trésor, budget ak ITIE, mel ni kon Cheikh Tidiane Diop Maguette Niang ak Oulimata Sarr dem nañ, ñeneen daal di ñëw. Et puis ñu wax tamit ci Rio Baobab, dafa mel ni daal ginnaaw ba ko gars yi songee, ay jafe-jafe yu ni mel daal ñu ngi koy am ngir essayer de sauver les meubles.
Ñu jàll ginnaaw Le Quotidien ci Le Soleil.
Ci loolu la daal di ñëw sax Le Soleil ci wàllu tourisme, muy après attaque bi nga xamante ni song nañ ko Rio Baobab, tourisme dafa mel ni daal xaw nañ ko laal nag bu baax a baax. Ay experts nee nañ daal mën naa am ci risque ci destination Sénégal. Groupe hôtelier bi ñi ngi rassurer seen ay clients. Ca jamono jooju am na ay l'intervention salutaire du gendarmerie tamit ñu daal di koy rafetlu. Président de la République wax na ci démb ci conseil des ministres ñu war a renforcer dispositif sécurité, ay mbir police ci wàllu tourisme ak yu ni mel daal, ngir kaaraange gi ñu gën ko yokk ci barab yi nga xamante ni fi la gars yi di féexloo. Ca jamono jooju APR ak Pastef daal ku ci nekk yaa ngi layool sa bopp jëm ci mbirum Farba Ngom.
Ñu xool ginnaaw Le Soleil, Libération.
Waa, ci wàllu ba léegi rek ak joyanteeg ak tappale, ndax lii Libération nee nan am na benn société kon bu ñuy wax SECAM, ñu ngi noonu, société de construction d'aménagement filiale bu DG bu CDC la, muy Caisse des dépôts et de consignation. Parquet financier bi ñi ngi wër benn retrait boo xamante ni ëpp na 1 milliard yu tobas lëf ci ay millions. Retrait boobu nag amul benn justificatif, amul contrepartie boo xamante ni ci wàllu jënd ak septembre 2023 la amoon. 60 % capital bi, gis nga ko, SECAM CDC ñoom ñoo ko daal détenir. Nommé nañ ko DG nag ci atum 2024, muy Mama Diakhoumpa. Moom bi mu découvrir lu mel yooyu opération ci la porte plainte. Ba jamono ji kon gars yi ñi ngi ci yoonu yu ni mel, ay échange WhatsApp ak yu ni mel lépp ak ci. Abou Diallo ak Oumar Sow démb kaso lan daal di fanaan. Député yu gis nga ko di suba di leen jéem a lever immunité parlementaire seen naataango di Farba Ngom.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Tribune.
Waaw, moom nag mi ngi ñëw ci discours sur l'administration que dépense yu bëri ci administration bi ca jamono jooju, crise financière bi nga xamante ni dafa mel ni moom train de vie de l'État mooy président de la République ak ñëpp ànd ak ni ñu dundee moom wàññee woon ko. Gis ko, il maintient les agences ak services yoo xamante ni amul benn njëriñ ja jamonoy Macky Sall ak Abdoulaye Wade ba léegi yooyu service ñu ngi fi di recruter ay chargés de mission judul jeex, ay promesses yoo xamante ni supprimer nañ fonds politique, te loolu tamit dara defuñ ko ci. Ñaari activistes yi ñu ngi ci kaso bu muy Diallo ak Omar Sow. Et puis ca jamono jooju waa CDEPS ñu ngi réitérer seen disponibilité, su ko defee rek mën a waxtaan ak gouvernement bi, jafe-jafe yi presse bi dund ñu indi ci saafara.
Ginnaaw Tribune, Chérif, ñu jàll ci Walf Quotidien.
Waaw, moom ñëw rek ci suspension, gis nga ko, ay USAID, réduction budget AFD gi nu mel, muy Agence française de développement, ça sent la jet ca jamono jooju, ndax Amérique gis nga ko rek dafa mel ni Trump moom bu ñëwee indi changé gi nu mel, te yii kuréel yi dafa am lu doon dugal ci xaalis ba tax na ñaar ñun dénk koomu Sénégal muy Cheikh Diba ak kii di Abdourahmane Sarr ñoo nekk à la une. Mamadou Samba Anne économiste la, jàpp na ni atum 2025 moom sera pas rose, ah dina tar. Kon bu boo gars yi bàyyi si xel bu baax a baax, waajal seen bopp di yaxanal ak sakkanal. Ñu wax it ci levée immunité parlementaire bu Farba ba, gis nga un autre député boo xam ne boo saagoon moom it dinañ dindi malaanu kiiraayam. Yéen kaay bi ne wax ko te ñoom ci groupe parlementaire Takku Walla. Enseignants yi, ay recrutement kilifa yi bëgg nañ ko def ci njàng meeg njàngale mi muy 2000, wante nag syndicat yi dafa mel ni dañ ciy njort rek mbiram politique am ci.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay li mu xëyee tey ji, Les Échos.
Les Échos ñëw na kon ci mbiram Tabaski Ngom, d'autres affaires apparaissent dans l'affaire. Mu mel ni dossier bi sende nañ ko ci ñaar, benn boo xamante ni commission régulation secteur énergie la ak bu APROSI. Juge d'instruction premier cabinet, cinquième cabinet war nañoo liggéey en collégialité, su ko defee kon ñu xool nee say def rek ba déggoo seen am, déggoo am seen biir. Am na yeneen ni kilifa yoo xamante ni boo sàgganu ni daanu ci mbir mi. Soxna Tabaski nee na moom 700 millions yi ñu wax dara amu ci ca jamono jooju. Farba Ngom, gis nga ko rek, Assemblée nationale charge demain li nga xamante ne moom mooy ay acharnement, gis nga ko, wax nañ ko wax ci wàllu détecté yu ni mel. Maître Omar Youm ñoo ko wax, muy kàddu yi nga xamante ni gars yi layool Farba ñoo ko yëkkati démb ca ba ñu def seen conférence de presse. Tentative d'asphyxie financière, foncière ak tamit lépp loo xamante ni étranglement fiscal la ci ay entreprise yu Farba daal di moom ca jamono jooju. Mame Boye Diao nee na dana yóbbu ca yoon ñii di waa D-Média ak Adama Faye, nee na dañ koo sosol ci wàllu diffamation. Doxantu bi Barthélémy Dias bëggoon def démb nag mujjut am ndax police dañ ko tere. Ñëw kon ci convoqué au CNG après leur bagarre. Ama Baldé se présente après le départ de la Commission de discipline dafa mel ni kon moom dafa tardé. Franc absent, ñaari mbër yoo xamante ni kon soxante nañ fi ci benn face à face.
Ginnaaw Les Échos, Chérif, ñu xool.
Farba Ngom moo nekk ci biir yéenekaay bi. Moom na gis nga ko rek, baromètre de rapport de force jëm kon ci ñaari wàll yi nga xamante ni kon ñi ngi jàkkaarloo, muy Pastef ak Takku Wàllu. Justement, Takku Wàllu ngi noonu kon ñi ngi étayé ay thèse. Commission commande politique la daal di wax. Diomaye veut-il extrader Macky Sall? Muy ratification convention entre Rabat ak Ndakaaru. Lii nag lu am solo la jëm kon ci prisonniers yi nga xamante ni ñu ngi leen tëj Maroc, muy ay doomu Sénégal. Convention bi dina tax kon bu ñu leen fa tëjee ñu mën a ñëw purger seen peine fii. Soxna Naata, yow mi nekk Maroc, kon tàccu leen loolu Diomaye ko def.
Sama yoon. Ginnaaw Laas, ñu jàll ci beneen, Chérif, Vox Populi.
Waaw, da ngaa war waa Maroc lañ, mais lu am solo la quand même, loo xamante ni parce que doomu Sénégal yi bëri nañ trop ci kaso yu Maroc yi di fa sonn. Bu dee nag mën nañoo ñëw fii eggalee fi. Voilà, loolu c'est à saluer. Ah, ñëw kon ci Vox Populi, li nga ko waxee, muy affrontement entre, gis nga lii nag moom lu jar a jóg ñu ne muy napp baykat yi ak sàmmkat yi, li nga xamante ni mooy fitna yi am ak corante jaas yi ca Koungheul am na fa. Kon du Jolof kese, ndax am na ay frère njaag yoo xamante ni kenn ki finalement mujj naa ñàkk bakkanam ndax jaas yi yun ko mujj daal di cor. Ñëw également ci lii it muy crise bi nemmeeku secteur média yi, 15 000 emplois directs et indirects yoo xamante ni boo saagunul dana naax saay, gars yi dem seeti leneen ndax jafe-jafe bi nga xamante ni média yi ñu ngi koy daal di dund. Daal di ñëwaat également ci plénière bi war a am ëllëg ci Assemblée nationale. Avocat politique yu Farba yi ñoom it dugg nañ ci dans la danse, parce que ñii moom ay avocat lan, mais ay politique lan, rawatina ay ancien ministre. Ñoom ñëpp kon sol nañ robe bi ngir layool kii di Farba. Nomination yooyu ca trésor ak ca douane ak yu ni mel daal, maanaam régie financière yi moom ñett yëpp daanaka Jomaay indi na fa yeneen kilifa yu bees.
Ñu xool ginnaaw Vox Populi, Source A.
Waaw, moom mi ngi nag ñëwaat ci Barthélémy Dias ak police ak la xewoon Sandaga ak weccoo ci wàllu kaddu yoo xamante ne am na solo. Daal ñëwaat également ci plénière bi ñu convoqué ëllëg, levée immunité parlementaire, procédure en fast track la yéen kaay bi daal di wax. Ca jamono jooju la défense, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal Farba daal, am na lu leen métti lool ci procédure bi ni mu demee. Añam gis nga ko, Takku Wàllu ñu nga rek jug ngir amal ay manifestation ndax Farba moom mooy seen député, nekk fa seen ab maire. Absence de juridiction d'instruction ca tribunal bu Ziguinchor, mel ni kon am na benn président juridiction ba daal, il faut ñu am ay changement nag yu fa am ngir procédure yi mën a gaaw fële. Ñaari activistes yi ni mu ko doon waxee, muy Omar Sow ak Abou Diallo, kon démb lan reere fële ca kaso ba, buñ sukkandikoo journal bi.
Ñu wëy ci Sud Quotidien.
Vers le bras de fer la ko daal di wax yéen kaay bi. Ñëw rek ci Assemblée nationale la fa war a xew suba ak plénière ba. Et puis défense bi ñi ngi ñaawlu acharnement ak singili koo xamante ni ci yoon la ko nguur gi jaar jaarale ngir daaneel Farba Ngom. Takku Wàllu Sénégal, ñu gis nga ko, ñu ngi internationalisé boobee combat. Et puis tamit wàllu économie, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñëw également ci Africa Jom Center ak adoption loi d'amnistie, manquement yi nga xamante ni kon Alioune Tine daal dina ko fay nemmeeku. Bala gi moom Diomaye nam ko yore woon ca campagne ba, dafa mel ni indi na ko nag ca nguur nga, ndax ma ngay raxas rek. Démb nomination yi bari na ca conseil des ministres. Sadio Mané met fin aux rumeurs, gis nga ko, avenir am ma nga ca Al Nassr. Kon dafa mel dafay prolonger, en tout cas mooy yéeneem, ndax gars yi naan da doon dem Europe ak yu ni mel bañ koy tudd feneen. Sadio nee na day toog naar yi li ni fay bari na, kenn da ko ba di dem feneen.
Ñu jeexalee Record sax, tàggat yaram.
Waaw, Boulaye moom ma nga ca Lazio. Ah, dafa mel ni kon Europa League la tey 20h, Real Sociedad ak Lazio ñoo war a daje. Boulaye Ndiayeen bi faire parler sa forme, loolu moom mënut a ñàkk day am, ndax bu laal Boulaye day dugal huitième. Ah, lii lan la ba jéem CAF la am na nga fële ci éliminé le Jaraaf.
Fait gravir quatre rangs au Sénégal, boobu la.
Waaw, loolu la. Ak tamit ñu nga ca leneen. Ah, Ancelotti appel Babacar, kii moom doomu Sénégal day foofu fan Real Ndiaye Diao.
Babacar Diokou Ndiaye.
Waaw, lii de mooy guleet kon ñu am doomu réew muy football Real. Yàlla na ko fa Yàlla defal ndam waay.
Abdoulaye xam na ko.
Waaw.
Waaw, Apulaay de boo ko laajee moom dina la ci wax lu bari.
Abdoulaye kon Da ngeen a am ab kii bu bees, doomi réew mi. Waaw, baax na ci ñu cee ñàkk.
Merci beaucoup Chérif ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jii. Dinañ ci dellu si waat ci ñaareelu pàcc bi. Alaaji Malick, tey ñu taxaw ci loo xam ne démb tàmbali nañ cee waxtaan sax, muy situation média yi fi ci réew mi ak jafe-jafe yi.